Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax ci coupure boobu noonu nga xam ne moom moo taxoon direct bi arrêté. Dama amoon coupure courant, moom moo tax sunu direct bi arrêté. Maa ngi siy jéggalu bu baax a baax a baax ci live bi nga xamante ne nii arrêté na. Ba ci tub ñëpp ngeen koy am ba tey rek muy Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, taalibi Serigne Saliou Mbacké, borom patak organisé, ci numéro bu baax bi di 76 657 71 26, muy 76 657 71 26 wala 77 666 18 70, muy 77 666 18 70. Ba tey ngeen mën a jot assistante ci 78 150 91 93, 78 150 91 93, 77 090 71 61, 77 090 71 61, 33 833 13 27, muy numéro Baax Family, xaritu jeeg yi nga xamante ne nii moom mooy dox ci réseau yi. Ba tey rek ngeen koy am ci thème bi nga xamante ne nii moom la ñu doon def te Yàlla dogal ñu am coupure. Kon dañ leen di présenté waat juste astuce yi, daal di dugg si waat ci thème bi, muy agrandissement yi nga xamante ne nii dafay agrandir, di may fes, di may hanche, di may sein. Macha Allah, tubaar fakàlla, sama mbokk njaayeen yeeg njóobeen yi, macha Allah, mun ngeen rek daal di ñëw defaraat seeni fes, seeni hanche, seeni sein. Macha Allah, tubaar fakàlla, bu ko defee fes di belli, hanche di belli, sein di belli, macha Allah, fere teg ci da ci daal di am solo. Ba tey ngeen koy am ci bi nga xamante ni nii moom mooy karité góor Yàlla yi nga xamante ni nii moo nekk noonu ngeen koy seen, muy à base de biticola. Ngeen koy am ci Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, taalibe Serigne Saliou, borom patak organisé, moom moo nekk noonu ngeen koy seen. Ba tey ngeen di am savon yi nga xamante ni nii, macha Allah, moo xam da ngaa amee teint clair, teint noir, teint blanc, lépp loo ci amee rek mën nga daal di jël savon bi nga xamante ne nii moom mooy curcuma bi, pour ñi nga xamante ne nii dañuy xeesal te bëri ay timpi tampa, seeni yaram ami ci rek yu kenn xamul, macha Allah, parfois ñuy uti ay diw wala ay produits, mën ngeen daal di jël bi nga xamante ne nii moom mooy curcuma bi. Ba tey yow mi nga xam ne da nga nekk teint clair, macha Allah, am ay timpi tampa, soit nga am ay picc yoo xam ne après dafay bàyyi ay tache wala sa yaram rafetul, teint bi maanaam belliwul, mën nga daal di jël aloe vera bi wala coco bi. Yow mi nga xamante ne nii, macha Allah, dangaa ñuul ba mel ne Baax Family, xaritu jeeg gi, taalibe Serigne Saliou, borom ñuuraayu kaaba gi, da ngay daal di ñëw ma jox la savon bu baax bi nga xamante ne nii, macha Allah, da nga yor teint noir bi nga xamante ne nii day briller, macha Allah, nga daal di belli mel na jant di leer saa su nekk, macha Allah, mi ngi noonu ngeen koy am ci Baax Baax Family, xaritu jeeg yi. Ba tey ñi nga xamante ni nii dañoo faral yaatu lool sax, bëgg a delloowaat seen bopp seeni 18 ans, bi ma leen di njëkk a jox moom mooy karité vaginale bi nga xam ni dafay duufal, di dalal, di noyal, di yokk plaisir, macha Allah, tubaar fakàlla. Xam naa ni duma ko mën a tas ba mën a rajax, macha Allah. Ku ne xam na ni ci weeru koor la ñu nekk, di sahru Ramadan mubarak. Kon dañ leen di daal di jox dëgg daje, Yàlla may nu fekkee ak tal, ñu daal di ciy génn ci alhamdulilahi rabil alamin, ndem soob na Yàlla. Ba tey rek ngeen koy am muy rétrécissement vaginal bi nga xamante ne ni pour sama mbokki jeeg yi nga xam ne dañoo bëgg a delloowaat seen bopp seeni 18 ans, maanaam bëggalaat seeni allaaji as, ndaxte ku ne xam na ni, macha Allah, tubaar fakàlla, am na ci loo xam ne gënul ci jeeg. Jeeg saa su nekk da nga war di toppatoo sa bopp, mais saa su nekk da nga war di defalaat sa bopp, comme ni ma koy waxee, dolli cere yokku ñeex, sàppali yàqul cin, tey nag roof yàqul jën, day gën a safal cin la, gën koo jox gu, macha Allah. Bëgg naa ko ci jeeg ngay daal di dóor, di fayu, di weqe, di bule, macha Allah, mi ngi noonu. Mais nag waxuma ngeen koy dóoree ay loxo, déedéet, fa ngay dóoree xam ngeen ko, comme ni ma ko waxee rek, man ci bandi cerveau yi lay dox. Damay bëgg jeeg bi nga xamante ne ni dangaa bandi ci biir, daal di nag yaru ci kaw. Dama koy bëgg ci jeeg, comme ni ma koy waxee, parfois di fel, di felaale, di jaagar jaagari saa su nekk naan damaa jonge, damaa jonge. Yàlla na fekk ne jonge nga ko ci biir xel mi, daal di koy jonge ci technique, daal di téye waa ji ci ruq, teg ko ci axe. Dama koy bëgg ci jeeg. Tey nag, comme niñ ko doon waxee, ginnaaw bi présenté gu ñu produit yëpp, am nañ fi ensemble petit bandi, petit woyu, petit saay-saay bi nga xamante ne nii moom guddi da koy daal di téye rek, dëbbate ko ba mel ni suul ak bëggaj, daal di yéegal sa waay àjjana, indiwaat ko, nga daal di téye waa ji fu kenn nekkul, macha Allah, mi ngi noonu. Ba tey ngeen koy am ci boule brésilien yi, mousse de massage yi ak roue de massage yi ak massage yi, ice yi, pastille yi, aphrodisiaque bi nga xamante ne nii pour góor la ak jigéen, ngeen koy am ci Baax Family, xaritu jeeg gi. Suñu miel mentholé bi nga xamante ne nii mi ngi rajaxe dëkk bi, moom it ngeen koy am ci Baax Family, xaritu jeeg gi. Nuisette yi, sër yi, fer yi, deux pièces yi ak cuuraay nakk ji de suufu ji de karawul ak jooyu fajar, nelaw guddi, soosikaan yi, déodorant chambre yi ci biir, macha Allah, love yeeg kër yeeg lépp ngeen koy am ci Baax Baax Family, xaritu jeeg ji.
Macha Allah, Rokhaya, yaa ngi ci milieu bi, yaa ngi jaay astuce ak secret de femme. Numéro Baax Family chérie 76 la, 657 71 26. Yàlla na la sunu borom daal di teg loxo, teg ñu ko ñun ñëpp, Yàlla jàppale ñu. Macha Allah, tubaar fakalla, comme niñ koy waxee, tool bi yaatu na, maanaam waar bi yaatu na, kenn ku ci nekk mën nga cee bay sa waar. Yàlla na nu Yàlla rek defal ak rafetal ak bëggante. Yàlla sunu borom defal nu jàmb bu baax a baax. Kenn ku ci nekk fépp foo xam ne yaa ngi fa nekk di fa yëngu, sunu borom may la ci lu kawe sa njoxt ci barke Xaadimal Moustapha, Baye Bass ak Baara Maami den ak Cheikh Mbacke, góor ga demoon Gabon, ci barke Serigne Saliou Mbacke sama Serigne borom nuuru Kéemaan. Yàlla defal ñu ay xol yi làpp yoo xamante ne ni ñun ñëpp dañuy yéenante jàmm. Comme ni ma koy waxee, liggéey bi yaatu na. Lenn rek moom moo ñuy jafe boo xoolee ci dëkk bi mooy parfois nit ki day def ni saa bu nit amee dara rek mu yaakaar ni loolu mu am kat waru koo am, dama kaa war a tënk ba nga xamante ne ni dinaa am lu ko ëpp. Déedéet, loolu taxul nga bërile, taxul nga bërile. Tey jéem a kale doomu aadama pour yow nga avancé, loolu taxul nga avancé. Yàlla sunu borom moom mooy def ni nit ku ci nekk la mu rëdd ci sa jë, xalaa kulli alin danga siy daal di jot. Kon dañuy daal di rafetal, bu ko defee Yàlla sunu borom mën ñoo may. Tànk yaa ngi def sa xol bi lu rafet, di yéene nit ki jàmb, sunu borom dalay daal di may jàmb. Tànk yaa ngi yor kañaan dugal ko sa biir xol bi, yéene woo kenn jàmb, boo sañoon kenn du am, yow saa su nekk ci àdduna da ngay sonn, parce que nag bu Yàlla ne day am, nga ne du am, yow doo am. Kon Yàlla na nu Yàlla defal ñu yéenante jàmb saa su nekk, di bëggante, di soppante, xam nga ñu nekk benn. Macha Allah, day tax réew mi day jëm kanam. Lu nit am yéene ko sa morom, loo am sa morom yéene la ko, day tax day gën a neex, macha Allah. Te nag nee naa leen yaatu na, te nag kenn ku ci nekk war nga cee mën a yëg sa bopp, te nag kenn du la yàqal, macha Allah, mi ngi noonu. Kenn gënu la, ma chérie. Ba tey ngeen koy am muy Baax Family, xaritu jéeg gi. Sànq nag thème bi ñu doon def am coupure ba taxoon ñu arrêté ko, mooy goro yi nga xamante ni ni dañuy dem jël seeni doom dem takkali ko beneen jigéen. C'est parce que jigéen bi nga xamante ni ni moo nekk ci biir kër gi di aawo, nee nga moom baaxul, dafa bon. Macha Allah, comme ni ñu koy waxee nag, du ñëpp ñoo bon, am nañu baax, am nañu bon, mais parfois da ci am ñoo xam ne bonuñu, mais seen yaay yi ñoo leen dul bëgg, seen yaay yi ñoo leen dul bëgg. Moom laay wax jigéen ñi, am na ci yenn góor ñoo xam ne ndeysaan takk nañu, bu leen mere, parce que takk nañ sax te bëgguñu, maanaam bëgg a bégal seen yaay ak daw coow ak wax yu bari. Ndax imagine toi, chaque fois sa doom wàcc, bu ñëwee soxla jàmb, nga naan ko sa jabar daa bon, sa jabar daa sikk, ah waroon nga maa takkal goro bu may dimbali, goro bu may yërëm, goro boo xam ne kiiwu ma kiiwu ma. Xam nga nga nekk di wax di wax di wax, yaay dafa jege ak doom, su yàggee moom ci boppam dafay bëgg a nag wane boppam, nag def différent. Parfois nga dégg ñoo xam ne dañ naan la dangaa ñàkk fayda, amoo fulla ci sa bopp, nuru woo sa baay, donn woo sa baay. Xam nga comme niñ koy waxee rek, parfois donn woo sa baay, donn woo sa baay, doon sa baay. Xam nga yooyu yëpp daal nga fexe ba nga xamante ne ni doonal sa bopp yow moo ko gën, doon sa bopp moo ko gën. Ndaxte nag parfois diñ ci gis baay boo xamante ne nii ndeysaan doom ja fa muy taxaw sax ci kilifa, maanaam ci ay mbir, moom sax du ko doon, moom sax du ko doon. Loolu suñu borom moom moo koy def. Kon foog ñu ciy bàyyi xel, bu ko defee yaay yi mën a bàyyi xale yi ñu sëy si jàmm ak salaam. Bu ko defee sëy bi day gën a neex. Parents yi dëgg la, bu fekkente ne am nañ ci ay conseils yu baax yuñ ci war a wax, nañ ko ci wax, loo xamante ni nii day tax sëy bi day gën a dëgër, nañ ko def. Mais tey nga jël sa doom dem takkali ko jigéen, parfois lu ci gën a doy waar mooy jigéen bi nga koy takkali sa mbokk lay doon, nga indi ko ci biir kër gi, wala sax du nekk sa mbokk, nga bëgg koo gërëm ci loo xamante ne ni yow dëkkagoo ak moom lu mat 15 jours wala defagoo ak moom un mois, une semaine, nga bëgg koo tagg. Moo tax bari na si ñoo xam ne ay déception rek lañ ciy am. Di nga ci gis koo xam ne dafay xeex. Man gis naa ci benn couple boo xam ni ndeysaan aaw bi nit ku baax la, nekk ci biir kër gi, jëkkër ji dem takkal ko ñaareel, indi ko ci biir kër gi. Ñaareel bi mu ko takkal, ñaareel bi juboowul ak aaw bi, mais pexe bu mu lal rek pour génnee aaw bi, Yàlla day def pexe boobu du antu. Loolu doyul, mu kompaloo ak doomu ndijaayam, doomu ndijaayam bu jigéen, ne ko dama lay may sama jëkkër. Léegi bu ko defee ñu mën a génnee kii. Xam nga rek, Yàlla bu la Yàlla may teraanga, yaa ngi iñaanee jàmbur bi, bëgg teraanga bi yem ci sa biir yow ak sa mbokk. Ndeysaan mu dem jël ki nga xamante ne nii mooy doomu ndijaay bi. Doomu ndijaay bi fexe na ba placé ko jëkkër ji, fexe na ba doomu ndijaay bi doon troisième femme ci biir kër gi. Au début neexoon na, parce que comme que dil la woon boo xam ne ñoom ñoo ko laloon, ñu ñëw sëy si ci biir kër gi di sonnal aaw bi, def ànd xeex, moom mu génn. Ndeysaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwul, ndaxte doomu aadama parfois nga bëgg ko toroxal te fekk na warul torox, du torox ilaa yow mi diini. Ndeysaan ñetteel bi ñëw daal di ànd ak aaw bi def ko yaay.
Maanaam def ko yaay, nga xam ne plan yeeg yi ñu doon lal ak yépp daa mujjee génn. Finalement moom yéene gi nga xamante ni moom la amoon pour génnee aaw bi antuwul, mais kër ga nga xamante ni moom la seen jëkkër mujjee tabaxaat, ñetteel bi moo fa nekk ak aaw bi, moom ñu bàyyee ko ci première gàlle bi, daal di ko fay abandonné. Mu nekk mbir yi doy waar yoo xamante ne nii ndeysaan dem na ba nga xam ne doomam bu jigéen sax santiratul boppam, nekkatul nit normal. Ndax yenn saa yi xam nga di nga jël doomu aadama di ko toroxal, sunu borom def ni kii kat du jàmm bi ñuy toroxal, ndax Yàlla rek moo mun a toroxal doomu aadama bi. Mais soo ko bëggee toroxal, yow ci sa bopp da ngay torox. Moo tax am na ci loo xam ne rafetul bu ko nit def, bu ko nit def. Koo xamante ne nii yéen ñaar ay jigéen ngeen, yow dangaa ñëw ci biir kër gi ndeysaan fekk ko mu njaboot lool ak borom kër gi, te moom mi ngi ñëw fekk ndaw si mi ngi amee njaboot bu bari, macha Allah. Non, am na Faatu, dafa am, man dama koo gis, barki Serigne Saliou Mbacke, duma ko waatee fen, man aw ma ko dul Serigne Saliou, dama koo gis, dama koo gis ànd xeex aaw bi mu génn. Finalement ñetteel bi ak aaw bi ñoo nekk benn kër ga seen jëkkër mujjee tabax, ñoom ñoo fa nekk. Moom ñaareel bi ci boppam, moom kese moo mujjee nekk ci këram, jëkkëram abandonné ko. Doomam bu jigéen ndeysaan am na problème xel, te ci loolu la ko détesté, ndax à chaque fois day wax ne sama yaay da daan def lii, da daan def lii, da daan def lii. Mu nekk loo xam ne parfois ndeysaan nit dina liggéey yàq ay doomam te du xam ne mi ngi yàq ay doomam. Lu am solo mi ngi noonu. Yenn saa yi nga nekk ak sa nawle ci biir kër gi, moom mu yéene la jàmm, tey boo xaroon xolam doo ca fekk lu dul jàmm ak salaam. Tulli ma chérie, na nga def ci loo nekk? Mbaa am nga jàmm bu baax a baax a baax a baax? Ziar naa la, mbaa lépp jàmm rek ndaka foofu, mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax? Xam nga mu nekk lu am solo. Bu ko defee yow nga xeex ko, daal di koy dem def loo xamante ne nii ndeysaan da nga koy def pour moom. Mais tey bu fekkente ni Yàlla da koo def mu amee xol bu rafet, xol bu rafet bu mel ni tulli mi ma fekk ci bunt bi, borom xolu jamaa boobu, macha Allah, nga xam ne yéenewul kenn ay, ñëpp la bëggal jàmm ak salaam. Yow nga dem jël ne xaaral kii kat naa def ci moom musiba boo xamante ni nii tey ëllëg dina ko gis. Yow bu ko defee yow sa bopp loolu noonu sa njaboot lay dem. Tey bari na ci doom yoo xam ne seen waajur yi ñoo leen kale. Tey diñ ci gis ay nit nga yërëm leen. Tey am na ci ñoo xam ne ñi ngi taxawaalu, nga naan nii nii, parfois nga yërëm leen. Man am na ci un jour def naa ko même thème pour nit ñi di ci bàyyi xel, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd yi. Mais am na ci ñoo xam ne tey liggéey bu bon moo leen teg ci mbedd yi, maanaam jàpp nit liggéey ko lu bon. Am na ci ñoo xam ne seeni wujju ñoo leen fa teg. Am na ci ñoo xamante ni nii tey seeni mbokk ñoo leen fa teg. Waaye am na ñoo xam ne seen liggéeyu ndey moo leen fa teg. Yàlla na nu Yàlla musal na ki nga xam ne moom liggéeyu ndeyam moo ko fa génnee. Ndaxte yenn saa yi nga jël doomu jàmbur ne sa doom moo koy gën a avancé, nga ne xaaral ma def ci moom loo xam ne moom du tekki, yow ci sa bopp yaa ngi lor say njaboot. Ndaxte bari na fi tey doom yoo xam ne ñi ngi ci biti, lu leen dal seen ndey yee leen ko teg. Moo tax Olof Njaay naan liggéeyu ndey añu doom. Moo tax parfois dañ naan baax dangaa yàgg, mais damay bëgg di indiwaat démb. Ndaxte boo xoolee tey nit dina xañ boppam ndax njabootam. Tey boo xañee sa bopp ndax sa njaboot, ëllëg sa njaboot ñooy lekk. Mais su fekkente ni yow dangay xañ njabootu jàmbur ndax sa njaboot, ëllëg njabootu jàmbur dinañ lekk ba suuf sa njaboot du lekkee. Moo tax fokk ñuy yéenentewaat jàmbur, di defaraat xol yi bu baax a baax a baax, te xam ni fii Yàlla rek moo fi nekk. Wujje tey fi ñu ko yóbbu àggul foofu, ya àggul foofu. Non, weesu na yaatu chéri, weesu na yaatu. Liggéeyu ndey añu doom, moo tax Olof naan fii ku fi ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Waaye liggéeyu ndey añu doom, waaw, liggéeyu ndey chéri añu doom. Parfois nga gis nit koo xam ne la ndey ji liggéey rek moom la guub, ah, lu ndey ji liggéey kese moom la guub. Parfois nga gis ci koo xamante ne ni ndeysaan defalul sunu borom dara, mais boo xoolee yaayam ci boppam moom moo ko liggéeyal, moo ko liggéeyal. Maanaam di nga ci gis ndeysaan ndey joo xam ne daa liggéey bay bëgg a dee fekkeewu ko, waaye doomam ci àdduna du torox, du torox, parce que ndeyam da koo liggéeyal am ngërëmalu waajuram. Waaw, moo tax foog ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax, te xam ne comme ni ma koy waxee, dafa dem ba Sénégal léegi dafa mel ni wujj sax crime la. Wallaay chéri, bari na ñu koy wax, bari na ñu koy wax sa doom bu góor, sama doom bu góor day takk ñaareel. Waaw, bari na ci ñu koy wax, mais xam nga am na ci ñoo xam ne tey dañ koy def comme arme, dañ koy def comme arme. Maanaam dañ naan la sama doom day takk ñaareel. Léegi bu ko defee yow dangay tiit. Bu fekkee dangaa ragal kujje, dangay def loo mënul woon, maanaam loo doon def danga koy yokk. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom dañ ko def genre arme, loolu lañ ci jublu, wala di la naqadal, wala ñuy jéem a yàq sa couple. Mais am na ci góor ñoo xam ne tey seen waxu yaay taxul ñu takk.
Ñoom bis bu ñu demee ba war a takk dañuy takk, mais du seen yaay moo naan leen takk leen ñuy takk. Ma chérie, gis nga tey ki jàkkaarloog yow naan la sama doom dafay takk, ma ne la waaw waaw, loolu sóoraale naa ko, sa doom jullit la, am na droit takk ba quatre femmes. Maa ngi jéggalu ci invitation bi bu baax a baax. Sama doom am na takk ba quatre femmes, kooku bu ko neexee takk ba quatre femmes. Comme que man jigéen laa, moo ma gisaloon boppam bëgg ma takk ma, bis bu gisee keneen. Gis nga chérie, fokk nga leen di xamal ni leen seen doom takk ak ma tànk ci ndox mi naan laa yemale. Gis nga tànk yaa ngi leen def noonu, xoolal day dem ba dootuñu sax am sa temps, yow duñu la faaleeti. Mais tànk ñi ngi la koy wax ngay mer. Gis nga boo bëggee nekk sa biir kër jàmm ak salaam, saa bu ñuy def seen façon yooyu bu ko lijjanti. Gis nga saa boo demee ñëw ñu ne la sa jëkkër dafa indi woon jigéen ci biir néeg bi, yeggal ci baa def na ko la mu ko war a def, ndaxte kat moom dafa maa dem jëli sama kër ndey ak sama kër baay takk ma indi ma. Kon jigéen bu ci ñàkk fayda ba ñu indi la fi, kooku yow la, man sama yoon nekkul ci yooyu. Fokk nga leen di wan ni loolu sama yoon nekku ci, man li may lijjanti mooy man sama jëkkër. Sama jëkkër ka muy takk yoonam nekkul ci man, nekkul ci man, man sama yoon nekkul ci moom. Moom ki muy takk yoonam nekkul ci man, sama yoon nekkul ci moom. Fokk nga wax leen yooyu, bu ko defee yow nga am jàmm ci biir kër gi, am salaam. Takk nag moom suñu borom a koy dogal, bu waree takk day takk, su warta takk moom bu doon wax bay réer sax du tax sa jëkkër takk. Xam nga yooyu fokk nga leen ci bañ a topp bu baax a baax. Bu ñu waxee bu leen faale, dañuy takk, ku mën na dem takki, loolu kese la. Takk du kirim, takk du kirim, dangaa mën bay takk, demal nga takki. Yoonu takka ngi noonu, yaa ngi noonu, kenn teewu la, demal nga takki, jeex na takk. Waaw, xam nga loolu bari na fi chérie, c'est parce que yow nekkoo famille. Gis naa jigéen boo xam ni dañ ko dem takkali wujj, ñaareel bi ñu takk fameem la. Dara yu wujj jaru ko kay ma chérie. Moom dañ ko dem takkali koo xam ne fameem la, daal di koy indi, mais moom ci boppam day dégg ñu ne ko njëkkee ci seen bopp dañ naan faral leen diw, maanaam nañ leen ànd mànkoo faral diw, ndaxte moom mbokk la te kiñ takk du mbokk. Mais foofu lañu dof. Sa jëkkër bu demee ba dugg ci kër takk fa indi ba doom sasu fa, loolu mbokk gënu koo foor ci kaw suuf. Xam nga loolu wujj gënu koo foor, mbokk gënu koo foor. Maanaam sa jëkkër jël na ko dem takki ko indi ko ci biir kër gi, mu jural la doom. Doom bi nga xamante ne ni nag mooy sët bi ngay njëkk a gis yow tey, kooku ngay dem takki ba naan mbokk la, indi ko ci biir kër gi, ci ginnaawam rek lay topp. Parce que ki nga xam ne du mbokk moom doomam moom la sa doom njëkk a gis. Xam nga kon dafa am loo xamante ni nii te ñun ñëpp ay mbokk lañ fii, ñun ñoo yem fa yàllaaw. Tey jàmbur gën na mbokk fuuf. Nit takk na mbokk, mbokku tee ko di ko lingom, di ko daqaar, di ko bineegar, di ko riij, di ko teg ci ànd bu tàng. Tey nit takk na koo xamante ni nii du mbokkam, mu jël ko bëgg ko, jël yaayam aj ko ca kaw, aj ajal ko, du xiif, du mar, du rafle, lépp lu baax balaa xalaat ndeyam ji ko sukk jur goroom lay xalaat. Moo tax parfois danga naan am na ci ñoo xam ne amuñu xel, am na ci ñoo xam ne tey jàmbur moo leen gënal seen mbokk, ndax te jàmbur ba la muy sëy ci biir kër ga ci lu rafet ci lu baax, mbokk ba sëyu ko. Dinga ci gis jigéen boo xamante ne ni tey jabar ji nga xam ne moom la càmmiñ la di takk, ana yow ana man, kooku boo ko fekkee seen biir kër danga naan kii ci famille bi la bokk. Day bari jàmb, day ibbeeku, day mën a reetaan, day belli, day bég saa su nekk. Kee foo ko fekk ma ngay fuñ fuñi, foo ko fekk ma ngay mer ak di wane ne man mbokk laa, ci kër gi laa bokk. Ak a bari, ak a bari jàmbur yi nga xamante ne ni ñoo gën fuuf mbokk, ak a bari ci biir sëy yi. Jàmbur bi nga xam ne bañalul sa yaay dara, lépp lu baax da ko koy jox, lépp lu baax da ko koy defaral. Mais mbokk bi nga xamante ne ni tey morsa fobeerekaay la def sa yaay, saa buy dem ci lay joggi ay tànkam, buy fomp bu amee lu takk moom lay dem jëli dem fomp. Am na ci jàmbur yoo xam ne duñu fóotal seen goro yi. Dëgg la, dañ naan léegi fóot kenn defatu ko, mais am na ñu koy def ba léegi. Ñiy baax a ngi baax ba tey, ñiy bon di bon. Am na ñoo xam ne ba tey lañ dàq fóot, tey lañ dàq gome seen yëre jëkkër, tey lañ dàq gome seen yëre goro yi, tey lañ ko dàq paase. Waaw, xam nga yooyu dafa nekk yoo xamante ne nii macha allah mi ngi am ba léegi, mi ngi continuer di am. Mais su fekkente ni salaamaaleykum maaleykum salaam, sa doom indil na la kenn, yow xamoo ko. Gis nga nit pour nga xam ko fokk nga jéem koo jàng. Nit danga koy jàng.
Gis nga ni ngay jàngee di xëy di wàcc, ni ngay jàngee togg, ni ngay jàngee liggéey, doomu aadama yi fokk ñuy jàngante ci sunu biir. Ana yow, ana man, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Dangay soog a sëy si kër gi, bul jugé gum jabar ji, ndaxte nit boo yegsee di nga dal sax, di nga teey. Comme que xaw ma kenn, ñii duñu samay mbokk, sëya ma booleeg ñoom, sama jëkkër laa xam, moo ma fekk ci biti, jël ma takk ma indi ma ci biir kër gi. Dinaa def ndànk. Boo dee nit damay teey, danaan dal, dinaa xool fu may dugg ak fu ma dul dugg, xool ñan laa war a àndal, ndaxte nag nit dangay tànn ñi nga war a àndal. Man tey baax mënuma ñëw salaamaaleykum ñu takk ma indi ma ci biir kër, maaleykum salaam nga ñëw ci samay nopp, diw ni mu bonee, kii mooy diw, ku bon la, du defar sama yaay lii, du toggal sama yaay, du baleel sama yaay, du raxasal sama yaay. Bu subaa keneen ki ñëw, kii ni mu sikkee, xaw ma li tax diw takk ko, dafa liggéey sama càmmiñ moo tax mu takk ko, waaye sama càmmiñ bëggu ko, dinaa def ndànk. Bu subaa keneen ñëwaat ne diw mi kat ku baax la, diw ko lii la, sa yaay moom tamit ñëw indi fi ay version, keneen ak keneen ak keneen ñëw. Léegi man yooyu yëpp dama koy jël di ci jàng, ndaxte nag yow mi nga xamante ni nii salaamaaleykum maaleykum salaam laa def dugg ci biir kër gi, nga bëgg maa wax situation bi xew ci biir kër gi lépp, bëgg maa sotti diw ba mu jeex. Ah yow bu ma teyul ci yow ma xam ne du ma nit, damay tey ci yow, dal ci yow, ndax bu subaa yow yaa may jël samay situation yóbbul ko diw moomu noonu. Te sénégalais boo xoolee lu bees lañu bëgg, boo ne salaamaaleykum seet nga gis ñoom ñëpp daal di folleeku dem ca kële. Man loolu soo ko defee dama lay jéppi, dama lay jéppi. Man am na sama sœur boo xamante ni nii mun naa si jël exemple, màggalu ren dama ko mere ba keroog may ñibbi si waat Dakar. Donc salaamaaleykum maaleykum salaam, ñu takkal la beneen jigéen indi ko ci biir kër gi, jigéen boobu ñëw fekk fa ay jeeg, waxuma sax benn jeeg, ñëw fekk fa ay jeeg. Yow nga jël ki nga xam ne moo mujjee ñëw rek, nga daal di génn sa chambre ci saa si, daal di dem ci kooku féete foofu màggal gi yépp nag. Donc ma toog, su ñëwee di wax ak man day mel ne sama xol bi la ñuy ibbi teg. Donc màggal nañ ba pare mënuma wax ak moom, te pourtant ñoo bokk ndey ak baay. Su may wax ak moom sax damay énervé, parce que dama gis ni ñi nga xam ne ñoo jiitu ci kër gi kenn gënu leen, kenn du ñoom. Ñoom ba muy metti lañ fi toogoon ba tey ñu toog fi. Kon salaamaaleykum maaleykum salaam, benn nit ñëw, ana yow ana man, dëgg la xam nga ko sax, mais xamoo ko comme ni nga ko war a xamee. Te même su dee mbokk ñun suñu yoon nekkul ci yooyu. Xam nga ñun lan lañu xam, ku ñu respecteel ki nga xam ne moo ñu indi ci jamono, fonkal ñu ko, fonkal ñu ki nga xamante ni nii mooy suñuy càmmiñ. Man li ma gëm ci jigéen buy sëy mooy yow ci sa bopp tey sa jabaru càmmiñ danga war a ut sa yu baax, fu jasneer baaxee ma jënd yóbbu, su ma amee sama jaaro or bu ne muut ma daal di koy def ne la am yow kat dangaa teral, ndaxte danga may jàppal sama yaay, yaa ngi may jàppal sama yaay, lu baax lay wax ci yow, lu rafet lay wax ci yow. Sama càmmiñ gis naa ni nga ko téye, ndaxte nag macha allah gis nañ ak soppiku ci moom. Tey jigéen bu jël góor di ko toppatoo, boo ko xoolee xam nga ni kii def na ci moom dara, xam nga ndax toppatoo na ko wala toppatoo ko. Bu fekkee yow xool nga sa càmmiñ di sol chemise bu froissé, yaa ngi xool mi ngi sol lu tegu ci kaw ba ci suuf, lépp a ànd, lépp a bien, lépp boo, lépp a rafet, néegam boo fa duggee xet gu neex ay belli, ay bataam dara froissé wul. Ak kooku jigéen bu baax la, mi ngi sëy, mi ngi togg ci mbana di yàq ci booli, kooku bañalu la dara, macha allah. Kooku loo ci deful kooku ci yow la. Moo tax foog tamit ñuy am benn xel bi di ko def. Gis nga sa jabaru càmmiñ, sa jabaru càmmiñ foog nga am ci loo xamante ni nii yow yaa koy teel sa bopp. Jigéen buy sëy la, yow jigéen buy sëy nga. Tey loo bëggul nit def la ko sa biir kër, fexeel ba nga xamante ne nii bu ko def sa biir kër càmmiñ. Fexeel ba respecté ki nga xamante ne nii mooy sa jabaru càmmiñ, def ko muy sa xarit, del waxtaan ak moom, boo amee lu baax jox ko. Mais tey boo amee ndaa toj ndaa, saa boo amee ndaa toj ndaa, est-ce que di nga bëri ndaa? Ku am ndaa toj ndaa, kañ ngay bëri ndaa? Foog ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñun ci suñu bopp ñoo mën a jàppalante ci suñu bopp. Tey boo xoolee nit toog naan dañ maa def lu ma naqadi, wala nit ne la damaa feebar, kan moo ko ko teg? Gis nga tey coow li li muy bari bari bari, wax ji li muy bari bari bari, fu nit amee lu ko naqadi jigéen moo ko ko teg, fu nit stressé woo jigéen moo ko ko teg, fu nit feebaree jigéen moo ko ko teg. Maanaam boo xoolee ñun ci suñu biir ñooy tegante yi nga xamante ni nii mooy yu bon yi. Foog nag ñu am fulla ci suñu bopp, am personnalité ci suñu bopp, bëggante ci suñu biir, te xam ne góor moom góor kese la, góor góor kese la. Danga cee am wàll, sa morom am ci wàll. Munoo nekk ci réewum jullit, munoo nekk ci réew bi nga xamante ne nii Sénégal la, nga xamante ne nii dangaa ñëw fekk say maam di am benn ba ñeent, nga ne yow doo am ñaar. Aha kay dinaa am, mais naa fexe ba nga xamante ne ni saa buy am yow yaay fexeel ba yemele goro yi nga xam ne moom la la Yàlla sunu borom jox. Mais munoo ñëw nekk ak aawa mu la daan baleel, sa doom yorul woon dara, lu suukar màdd amu ko woon.
Moom mu nekk ak moom di jóg ak a daanu di liggéey, parfois mu yëkkati jox sa doom. Xam nga parfois sa doom day ñàkk dépense sax, moom jabar ji daal di dugg ci ay mbokkam, génnee xaalisam jox ki nga xamante ne nii moom mooy sa doom, ñu jël dépense te yow doo xam fu dépense jógee. Tey muy dem di neex, ndaxte nag yenn saa yi nga nekk ak sa aaw mu jig la, macha Allah, bi nga koy takk yoroo dërëm, yoroo lu suukar màdd. Loolu parfois da ngay dégg ñenn ñi dañ naan di tax ñu koy wax, dañ koy wax, dañ koy wax, ndaxte mënoo nekk ak nit di ànd ak moom, bi ngay ànd ak moom yorul dara, yorul lu suukar màdd, tey nga ànd ak moom yor lu baax, xam nga, yor say voiture, yor say villa, macha Allah, di dem ak a ñëw fu la neex ci monde bi, yaa ngi fay yéeg ak a wàcc. Kooku jigadiwu la, kooku ku la jig la, kooku soo ko tegee ci place danga ko war a teg ci place, boo ko tegul ci place danga ko war a teg ci place. Gis nga ki la jig doo ko yemele ak dara. Parfois nag Yàlla may la jigéen boobu noonu mu jig la, nga am lépp, mën naa ne ñàkkoo dara, soxlaaloo kenn, ñeewoo kenn, ñaanoo kenn, au contraire nit ñi ñooy ñëw di la ñaan. Tey nga dem jël beneen jigéen wala sa yaay dugal la ci beneen jigéen, macha Allah am nga kër, macha Allah yor nga teraanga, lan moo la teree takk jabar? Say baay dañoo amoon jabar, demal nga takki jabar. Bu ko defee ñu daal di jël dem dugal la ci beneen jigéen. Yow boo takkee jabar, d'accord na, danga war a takk ba quatre femmes, mais boo takkee jabar, sa aawa fexeel teg sa ñaareel, ne ko kii kat sama aawa la, sama aawa moo jiitu ci kër gi, te kii nii macha Allah da nga ko fee fekk, kon da nga koy jox gëdd bi nga xamante ne ni moom moo war ci moom. Bu ko defee moom ñaareel bi daal di ñëw jox aawa bi nga xamante ne ni moo jiitu ci kër gi, mu daal di koy jox gëddam. Mais su fekkente ne yow loolu defoo ko, respecté woo ki nga xamante ne ni mooy sa aaw bi ci biir kër gi, sa jëkkër tamit saa su nekk danaan la kii jigéen bu bon la, kii dafa salte, mosuma am ci moom plaisir, salte moo tax tey ma dem takki la. Góor ñi seen làmmiñ moo neex. Tey ni mu la takkee ba di la wax loolu, bu subaa noonu lay takkee keneen ñëw yëkkati làmmiñam di ko teg ci loolu. Moo tax loolu yow mi nga xamante ne ni yow yaay ñaareel sax, boo dee nit danga cee war a jàng bu baax a baax. Bul nangu di tëdd ak sa jëkkër mu naan la sa aawakat lii wala lii wala lii, ndax subaa bul xam bu demee ci aaw bi lan la lay wax, wala bu la takkalee suba lan la lay wax. Góor ñi moom fu muy neexee rek foofu la ñu xam. Bu ko defee parfois dañ ci gis góor ñoo xam ne bu ñu defee loolu jigéen, après dañuy torox, ndaxte bi ngay ànd ak kee dangaa amoon xéewal. Tey bi nga demee ba dugg ci kee, nga ne xaaral ma toroxal kii, ànd mankook sama yaay ak sama jabar toroxal sama aawo. Bu keroogee nag yow soo moytuwul yaa ngi toroxal sa bopp. Da ngay gis say projet day commencé di daanu, day tomber en l'eau, dans l'eau. Yow loo def day yàqu, projet boo dugg day yàqu. Bu ko defee nga naan dañ maa liggéey. Déedéet, kenn liggéeyu la, yow yaa liggéey sa bopp. Parfois da ngay dégg ñu naan moom kat ay projet dañ koo yàq, wala nga dégg ñu ne la aaw bee ko def. Parfois sax nga toroxal nit, di ko toroxal, di ko toroxal ba mu wëlbatiku dal ci kaw ki nga xamante ne ni moo taxoon nga koy toroxal, ñu ne lim nekkee tey ko aaw bee ko def. Jigéen wax na ma ko démb, yàggul dara, bi ma duggee ci sama jëkkër jàmm laa am ak salaam, mais depuis daal sama aaw bi ñëw ci biir kër gi ba léegi, boobu dëkk ñu woon ensemble, man amatuma jàmm, amatuma salaam. Léegi moom loolu fan la ko teg? Aaw bi moom moo ko liggéey wala aaw bi moom moo ay gaaf? Ah, c'est que foog jëkkër yi tamit respecté waat aawo yi. Gis nga aawo yaay la. Gis nga waykat boobu di way naan aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay, yaay sama yaay, xaw ma yaay sama lan, aawo yaay. Gis nga aawo kooku foog ñu jox ko place am. Góor boo xamante ni nii dangaa bëgg àdduna respecté la, say jabar respecté la, dangay respecté sa aawo d'abord. Aawo bi nga xamante ni nii moo la jural doom bi nga njëkk a gis ci kaw suuf, munoo am doom boo xam ne moo ko mag bu fekkente ne tooñoo doomu jàmbur. Aaw bi nga takk indi ko ci biir kër gi, kooku mooy doom bi nga moo la jural doom bu mag. Sa taaw sa nawle la, xam nga. Kon am na ci loo xamante ne nii buñ ko di def, bu ñu topp jigéen di ko toroxal, di ko toroxal, di ko toroxal ba mu sës. Munoo takk jigéen démb ak bërki démb, foo ñëwaan mu la daan fajal say soxla, xam nga, nga daan am plaisir ci moom, di bànneexu ci moom. Benn jour nga ñëw rek bëgg a toroxal kooku quoi. Xam nga baaxoo, dangaa bon, dangay mën a toog, mënoo toog, nga jël say bagage abal ma kër gi. Ñaata góor ñoo fi fase jigéen te aawa deful, aawa waxul? Boo xoolee am na ci théâtre bi nga xamante ni nii théâtre bu am solo la, boo xamante ne ni sénégalais yi ñi ngi ko doon dawal, muy La Famille sénégalaise. La Famille sénégalaise, xoolal soxna Boteur, nga xool ni mu def Marietou. Pourtant loolu bari na ci jigéen ñoo xam ni ñi ngi koy dund ci biir kër yi. Mu nekk message bu am solo boo xamante ni nii théâtre boobu dama ne dafa waroon a continuer, parce que dafa am sens, dafa am sens. Bari na ci aaw yoo xam ne ñi ngi dee ak silence, maanaam ñi ngi leen di toroxal, ñi ngi leen di def loo xamante ni nii yëguñu tiinuñu. Bis bu Yàlla sàkk toor yooyu yëpp dañuy wëlbatiku tegaat ko ci seen kaw, te ñoom duñ ci lenn, defuñu, Waxuñu, yëguñu, tinuñu, mais kenn bëggu leen. C'est parce que ñaareel bi moo am doole ci seen kaw. Moom ñaareel su ñëwee wax ak jëkkëram day dégg. Léegi bu ko defee day créer ay mensonges am, daal di koy yóbbu jox ko jëkkër ji. Jëkkër ji moom du jéem a sax analyser, parce que foofu mën nañ ko. Day jékki-jékki rek daal di dem dal ci ki nga xamante ne nii mooy aaw bu yàgg bi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi. Maanaam moom léegi daka daan jàmbal ay yoo nga xamante ne nii yu yàgg la, léegi moo tax ba finalement faaleetu ko. Te xam nga góor dafa bëgg lu bees. Parfois na nga gis ñu dema dema dem ba benn instant daal di wëlbatikuwaat ne diw a tas sama kër. Diw tasul sa kër de, sa bànneexu bakkan moo tasoon sa kër. Bi nga demee ba xam ne kat diw mi ngi màgget, la nga xamante ne nii noonu nga defoon kee, yaa ngi pare pour def ko keneen, léegi nga ne diw moomu moo tas sa kër. C'est que fokk ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Jigéen, góor bu baax, bëgg am teraanga ci àdduna, bëgg nit ñi respecté la, jox la cër, bul di toroxal sa aawo. Sénégalais yi, Sénégal, fokk ngeen mën a téewaat seen aawo yi bu baax a baax. Jabar bi nga takk ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, ñoom ñëpp a yem. Ñoom ñeent ñëpp war nga leen a téewandoo. Koo ci gën a bëgg bu ko fësal. Am nga droit nag gën a bëgg. Man kat sama deuxième femme laa gën a bëgg, wala sama troisième femme laa gën a bëgg, wala sama quatrième femme laa gën a bëgg, wala sama aawa laa gën a bëgg. Mais yow koo ci bëgg rek, yow amoo droit pour fësal ko ba yeneen jigéen ñi xam ne kii nga gën a bëgg. Mais ak koo ci mënti bëgg, aawa teg ko palaasu yaay, kooku yaay la. Kooku bokkul ba tey ak yeneen jabar. Gis nga lii ñaareel, lii ñetteel di ñeenteel, kooku du aawo. Aawo bokkul ak jabar yooyu. Kooku teg ko palaasu yaay, ndax moom nga njëkk a gis ci jigéen, moo la xamal loo xamante ni bu dee musoo mooy musoo ko xam ci beneen jigéen, ci moom nga ko njëkk a xamee. Am na ci nag góor ñu respecté seen aawo yi. Am na ci góor ñoo xam ni man gis naa góor boo xamante ni nii man lancé waale ko message, sama frère la ndeysaan, dane ma baax, man jabar ji may takk dama lay teg, su ma la tegee dangay mën a topp ci sama ginnaaw aawo, ma takk la. Su fekkee mënoo ko, man duma takk, xam naa ne sama benn bi ci laay dee. Pourtant bi mu ko waxee ba léegi ay rakkam ak rakkam ak rakkam ñi ngi takk. Mook aaw macha allah yàgg nañ, mais ba nii may wax ak yéen takkagul lii di deuxième femme, ndax nee na moom du seetaan jigéen muy ñëw di yéeg ci kaw jabaram ak fi mu jaar ak jabaram. Pourtant bari na ci góor ñoo xam ne tamit ñi ngi dund loolu. Am na ci góor ñoo xam ne dañuy respecter seen jabar, day dem ba seen famille sax dañ naan jabar ji kat, jëkkër ji kat li mu nekkee tayi ko, jabar ji da koo def lii, fekk defu ko loolu de. Jëkkër ji mooy nit ku am, nit ku xam teraanga. Am na ci ñoo xam ne tey boo leen lebalee teraanga, même suñ ko amul, saa buñ ko amee dañu koy jéem a fay ci ngor gi nga xamante ne ni moom la leen suñu borom dénk. Loolu dafa am solo, nañ leen respecté waat suñuy aawo. Sénégalais suñu bëggee jàmm di fi sax, kër yi di am jàmm di am salaam, nañu respecté aawo yi, nañu respecté waat aawo yi. Surtout nga nekk ci biir kër, sa aawo ak sa yaay ak yeneen jabar. Sunu borom dañuy ñaan sunu borom yaay yépp yàgg ci biir kër yi, mais nga dem ba nga xamante ne ni sa yaay nekkatul ci biir kër gi, aaw bi na jël place yaay, kooku yaay la. Aawa tamit xam ne moom yaay la, mu yor jikkoy aawo, xam mooy kan, ñii kat samay rakk lañ, duma xëccoog ñoom ci dara. Tey bu teraanga ñëwee sama jëkkër teg ci biir kër gi, ñoom xale yépp nañu tànn ba pare, man aaw ma soog a jël. Su ñàkk dee am, man aaw bu ma am, ndaxte maay mag ci biir kër gi, donc man war naa mën a muñ xale yi am. Aawa tamit di doxee noonu. Su fekkente ni seen jëkkër tey dafa am loo xam ne benn la, joxal say rakk, yow nga toog. Xam nga day tax kër gi dafay neex. Moom mu teg la place su mag, wala mu teg la place su yaay, yow nga teg ko place su rakk wala place su doom. Bu ko defee kër gi day mën a neex. Xam nga ñu nekk ci jàmm, ñu nekk ci salaam. Mais su fekkente ni duñ ko def, bañ tamit di déglu ay seytaane, parce que bari na ci tey seytaane yoo xamante ne ni ñoo tas biir kër yi. Maanaam dañu toog seen biir kër yi, boo demee seen kër yi la fa nekk ci ay problème du xaaj du jeex, mais dañuy ñëw ci biir kër yi nga xamante ne ni jàmm ngi fa, salaam mi ngi fa, ñu ñëw pour tas ko. Maanaam da ngay gis seytaane boo xam ne moom uniquement jàmm ji muy gis mooy aaw bi ak ñaareel bi ni ñu nekkee neexuma. Soit bu ngeen di solu yéenay ànd nuróole génn, même su fekkee nuróole wu leen, yéen a ngi génn ci biti di kaf di foo di reetaan. Bu ko defee jàmm jooju noonu da koy metti, da koy metti. Day jar sax parfois nit dem uti nit mu ñëw pour dugg la, jéem a xam sa vie, yàq jàmm jooju nga xam ne mooy nekk ci seen diggante. Mu mel ne seytaane dafa nekk ci suñu biir di dox. Moo tax finalement da ngay dem ba nga xam ne maanaam jigéen buy sëy bul di ut xarit yu bari, xarit baaxul.
Man je préfère sama jëkkër kese na nekk sama xarit ak samay doom. Waaw, man sama couple su ma sañoon ni may dundee moom laay wax seen couple, bu leen ci sax dugal ki nga xamante ne ni mooy sa famille wala sa famille jëkkër. Yow loo am pour régler ko, régler ko ci sa biir, yow ak sa jëkkër ak say doom. Nañ nekk juste say xarit, mais bul génnee say problème di ko partager ci biti ba keneen ak keneen di ci am pour mu ciy wax. Maa ngi jéggalu bu baax a baax, xam naa ni direct bi gudd na, damay daal di ñëw arrêté ko incha allahu rabbi ba demee incha allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee ñu daal di defaat beneen direct ci beneen waxtaan incha allah. Ibrahima, na nga def? Jaajëf, jaajëf. Oumou, merci beaucoup ma chérie. Fatou, ah mais Fatou moo am de, billaay même famille moo nekk ci famille. Maguette, ça va? Merci beaucoup ma chérie. Merci beaucoup Abissar. Rokhaya Touba Mbacké, merci beaucoup ma chérie. Waaw, maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Ngeen ko doon am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg gi, taalibe Serigne Saliou Mbacké. Maxaw, merci beaucoup. Tulli ma chérie, maa ngi leen di remercier yéen ñëpp ñi nga xamante ne ni passé ngeen ci live bi. Ñuy jéggalu nag bu baax a baax a baax ci wax ji, su fekkente ne dañ fee wax loo xam ne dafa ëpp wala mu débordé, ñi ngi ciy jéggaluwaat ñëpp. Defar rek moom moo ñu tax a jóg. Li nga xamante ne ni Khady Diouf, ma chérie, na nga def? Merci beaucoup chérie ci kër yi. Ça va, merci Maguette. Xam nga dafa nekk loo xamante ni nii defar moo ñu ci tax a jóg. Bu ko defee ñuy daal di waxtaanee ko, ndaxte boo xoolee tey bari na ci yenn couple yoo xamante ni nii bonuñu, mais dafa xamul, dañoo xamul fan lañuy teg suñu tànk. Mu bari ci parents yoo xamante ni ñi ngi ci biir kër yi, mais xamuñu ne ñoom ci seen bopp ñi ngi yàq seen kër te duñ ko xam. Te parfois diñ ci gis parent boo xam ne dafay tas këram te du xam ne mi ngi tas këram, dafay xaajale njabootam te du xam ne mi ngi xaajale njabootam. Xam naa ne dinañ ci ñëw demee ci thème boobu la ñuy dugg, muy parents yi nga xam ne parfois su fekkente ne dañoo nekk ci biir kër gi, deuxième gosse bi wala muy troisième gosse bi, kenn yor ci. Merci Fatou. Kenn yor ci, ki nga xamante ne ni mooy taaw yorul, da ngay gis ni taaw boobu mooy nekk morso fabeerekaay bi. Finalement jabaru taaw sax morso fabeerekaay lay doon, doomi taaw mooy mbalitu fabeerekaay bi nga xam ne moom la ñuy fabeeree, parce que seen baay bi ci kër gi yorul, dañ koo yor. Macha allah, parfois bari na ci ay góor ñu nekk ci biir kër di ko dund muy metti, ndaxte nag ku doon may sa bopp da ngay daal di tiim sëq jël lu la doy, macha allah. Waaye nag gannaaw ba aji maye gi mooy maye, te nag ay borom karaw yu ñuul la, ñàkkuñu dara, te nag lu Olof Njaay naan njëkk a fecc taxuta moom géew, taxuta mu jéegeew tamit. Nag àdduna bul la boo xam ne day tourné. Kon nag yow mi nga xamante ne nii Yàlla sunu borom dalaa def ci famille, nga daal di yor askoom, kon danga koy daal di bokk ak ñi nga xamante ne nii mooy say mbokk. Xam naa demee ci thème boobu incha allah rabbi, ndem soob na Yàlla, ci la ñuy dugg. Parfois tamit nit yor fi xaalis, ëllëg mu jàppale famille bi comme ni mu ko war a jàppalee, da ngay gis seen jàppale mooy nga ñëw jooytu ma, ma yëkkati 25 000 may la, wala ma yëkkati 50 000 may la, wala ma yëkkati 100 000 may la. Loolu nekkul may bi nga xamante ne nii moom la ñu sàkku ci biir famille bi nga xamante ne nii yow mi nga xam ne sunu borom may na la ci xéewal, te parfois dala koy jaarale ci say loxo, ñuy xool naka ngay séddalee. Bu ko defee nga daal di yëkkati, bu fekkente ne am nga ko ba am ko, ma yëkkati benn ci samay million wala ñaar, daal di lay teg ci ruq, teg la ci kot, ne la liggéeyal lii ak lii ak lii. Bu ko defee yow tamit nga mën a dem jàppale ji keneen, keneen mën a jàppale keneen. Loolu mooy famille bi réussir, loolu mooy famille bu avancé. Mais man kese naa am bu keneen am. Demee incha allahu rabbi ci thème yooyu noonu la ñuy dugg, ndem soob na Yàlla. Ngeen ko doon am muy Baax Baax Family, xaritu jeeg yi, borom nataalu Serigne Mbacke Mouhamed bi. Ziyaar nañ la bu baax a baax a baax, di jéggaluwaat bu baax. Waaw, bari na fi Rokhaya, bari na fi. Xam naa demee incha allah foofu la ñuy dugg tam, comme que xam naa ne instant bi nii jeeg yëpp a ngi ci préparation wu dem taali ndogu. Donc damay bañ a jël ndaare ñu may takkal wujju, xam nga man baax damaa ragal wujju, loolu laay bañ. Kon da ngeen may daal di bàyyi ma daal di daw, may daal di préparé def xeetu jeeg jaagar jaagar yi, xam nga mi ngi noonu. Muy numéro bu baax bi di 76 657 71 26, muy numéro 76 657 71 26, wala numéro 77 666 18 70, muy 77 666 18 70, wala 78 150 91 93, 78 150 91 93, 33 833 13 27, 33 833 13 27, muy ba tey 76 657 71 26. Ma chérie, foo teg loolu? Yow nag ñaanaloo ma jàmb, doo ma bàyyi rek ma am ko comme ni ko ñëpp di amee. Rokhaya, ma amee ko noonu rek, bu ñuy tëjee ma tëj, bu ñu tijjee ma tijjee.
Tamit samay doom am ay doomu baay, man samay doom baay neex nañ ma lool, macha Allah. Booy xool sax samay doom baay ñoo ma gënal ñi ma bokkal ndey ak baay. Donc nee naa jeeg bu ci nekk waroo xañ say doom ay doomi baay. Moom kay Yàlla na nu Yàlla may ki nga xamante ni bu ñëwee day nangu ñu uuf ko, ñu it Yàlla may nu xolu uuf ko, te xam ne bokk jëkkër du dara, jëkkër bokk ko du dara. Wujju tamit nekkul crime comme niñ ko bëgg a defee Sénégal. Wujju du crime, wujju du crime, wujju nekkul xeex boo xam ne saa su nekk dañuy jukk jël suñuy xaalis di ko sànni fu nekk di xeex ndax sama jëkkër gën maa nopp wala dara. Jigéen la ngay def ba sa jëkkër gën laa nopp, kooku yow yaa koy liggéey en tant que jeeg bi nga doon. Dinaa fexe ba sama jëkkër di lekk ci sama digg loxo, dinaa fexe ba saa bu
Asalaamaaleykum.
Ku baax na nga def, ku baax baa xam nga ni sa vidéo bi YouTube la jëm.
Dugal, defal lu la saf.
Kon baax na, ñu ngi lay ziar, ndaka yitte yi?
Ragaluma loolu. Defal lu la neex, fu la neex na dem. Foo dem mu gën, foo demut loolu def gën loo deful.
Ndaka yitte yi? Kon baax na, jaajëf. Ndaka yitte yi, mbaa lépp jàmm?
Barke maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ci loo yëngu?
Ci waxtaan xanaa góor ñi nga xam ne dañuy sonnal jigéen ñi, ci yooyu la ñuy yëngu.
Danay sagal jigéen ñi.
Ma ne ci góor ñi nga xam ne dañuy sonnal jigéen ñi ci biir kii, maanaam di leen dóor, di leen torturer, di leen dóor, di leen sonnal, di leen saaga.
Di leen saaga. Ah, loolu ànd naa ceeg yow, ndax parce que man moom jigéen moom yërëm rek, woddu ba mu set wecc, nga defar ba mu saf, nga teg ba mu tàng ba mu set nga toog. Loolu laa man ci loolu laa yëngu man.
Ah, yow ci yooyu nga yëngu.
Ci loolu laa yëngu kay, waaw. Du ma toroxal, du ma dóor, du ma saaga, du ma wax loo ko naqari.
Ah, kon de
Wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg.
Kon dee ci conseiller sa moromu góor Yàlla yi, ñu xam ne jigéen dañ ko war a teral, ndaxte boo xoolee mooy suñuy yaay, mooy suñuy maam, mooy suñuy tante, mooy suñuy bàjjen.
Waaw.
Donc jigéen dañ ko war a defar, di ko woddu, di ko dëkkal, di ko dëkkoo, mais pas ñu koy torturer, di ko dóor.
Ndax parce que tamit
Mais ndax mit am na ci loo xam ne ku baax bëgg naa la ci laaj. Muy yéen ñi nga xamante ni nii xamu leen dara ci biir kër yi.
Waaw, yow laa déglu. Waaw. Waaw.
Xam nga boo xëyee tey dangaa dem liggéeyi.
Waaw.
Donc li xew ci biir kër gi boo ñëwee dañ la ko nettali.
Waaw.
Amaana parfois sa jabar du la ko nettali.
Waaw, dëgg la. Ndax man mi di wax ak yow responsable la.
Mais saa boo ñëwee rek,
Man mi di wax ak yow responsable la, dëkkuma ak sama jabar.
waaw, saa boo ñëwee, aha,
Dëkk Dakar laa nekk di liggéey, bàyyi sama jabar Touba. Li ngay wax xam naa dara. Waaw.
Parfois daa mel ni boo xoolee mère bi moo ciy gën a nekk di wax ak sœur bi.
Waaw.
Waaw, ñoom ñoo ciy nekk naan la soxna si lii, soxna si lii, soxna si lii.
Xam nga sa laaj am na solo trop.
Waaw.
Àdduna boo ci nekkee da ngay bañ a doon benn nopp.
Mhm. Mhm.
Nit boo doonee benn nopp
Mhm.
sa dara du baax.
Waaw, loolu de am na.
Doo diglu sa yaay, waaye doo diglu sa jabar.
Mhm. Waaw, ci lu leer.
Te tamit lislaam daf la may boo nekkee ci àll di liggéey, soo ñëwee da ngay toog jaxasoo sa njaboot lu mat une semaine ci xëpp say bët di xool, ci say nopp di dégg.
Mhm. Mhm. Waaw. Waaw. Xippi say bët di xool, ibbi say nopp di déglu, lu leer la, nangul nañ la ko.
Waaw, léegi loolu boo ko defee ñaari nit dina ñëw di la wax, ndax ki lay nettali sa jabar, muy sa jabar di nettali kat, boo tëddee guddi dina la nettali.
Mhm. Waaw. Mhm.
Loolu doo ci conseil dara, da nga ne waa baax na rek toog noppalu.
Waaw.
Sa yaay dina ñëw nettali la, bu ko defee da nga naan waa baax na rek noppalu, toog déglu.
Mhm. Mhm.
Sa rakk dina ñëw nettali la, bu boobaa da ngay toog rek daal ni da ngay toog rek daal di déglu.
Mhm. Mhm.
Waaye boo toogee une semaine, bu dee nit nga, nit njaay nga, doomu aadama nga, nekk doomu aadama boo xam ne ni Yàlla daa dogal ngay dégg-dégg di borom gis-gis.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm.
Boo nee boo saytoo rek da nga xam li xew ci kër gi ñëpp, kenn ku nekk nga analyser lam nettali woon.
Mhm.
Boo dee nit rek da nga xam dëgg ji fa mu féete.
Wallaay dëgg la. Waaye ku baax, tey boo xoolee tey boo xoolee nettali boobu noonu, benn côté dañ leen ciy mere, yéen ñi nga xam ne yéenay góor.
Waaye boo ñëwee rek. Waaw. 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 Waaw.
Tey war ngaa bañ jigéen jàkkaarloog yow di la nettali, moo xam muy sa yaay, moo xam muy sa jabar, moo xam muy sa sœur.
Waaw. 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 Daam. Waaw.
Gis nga góor war nga mën a am sa classe boo xam ne ci biir kër gi, à part joxe dépense
Yooyu yi fi ay Baye Mour Ndiaye yëpp tey laa koy dugal. Wër dëkk bi kay xam naa.
Waaw.
ak liggéey, bu fulla jotee ma ko, bu farata jotee ma def ko.
Waaw. Waaw.
War nga am caractère bi nga xam ne kenn ñemewul jàkkaarloog yow ne la sa jabar def na lii, waaye sa jabar tamit war ngaa am fulla personnalité bi nga xam ne ñemewul jàkkaarloog yow ne la sa yaay def na ma lii wala sa sœur def na ma lii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que am na yoo xam ne tey boo xoolee yéen di ngeen cee dugg, moo tax sëy yu bari di tas.
Yow. Waaw, tey benn affaire maa la koy xamal ci li nga wax. Gis nga nit koo xam si ni ñi ngi koy nettali muy gëm lañ ko nettali rek, kooku mat naa doon matatu kilifa. Yaa may dégg?
Waaw.
Li nga xam ne la wax, nit koo xam ne si nii laa ñu ngi lay nettali, nga gëm liñ la nettali rek, matatoo kilifa.
Lay dégg bu baax. Waaw. Ma
Sa kilifteef des na.
Mbiri seex ak yooyu.
Waaw.
Yaa may dégg? Tey boo matee kilifa,
Waaw, maa lay dégg ko baax baax.
boo matee kilifa tey, bu ñëwee di la nettali, waaw rek ngay wax, waaw, ndax loo fekkee wul moom mënoo seede.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, waaw rek ngay wax, waaw. Yaa may dégg bu baax? Allo, allo.
Li ma taxaw de tax mu
Réseau bi daa mel mi ngi daw de. Ci li muy waxtaan daa bëgg àdduna bépp di ko déglu, ndax li muy wax dafa am solo ci wàllu kër yi lay wax ak sëy yi ak kii bi. Li muy wax nii dafa am solo trop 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 trop, te li muy wax nii dafa am góor ñoo xam si ni góoru benn nopp lan, dafa am góor ñoo xam ne góoru yaay lan, dafa am góor ñoo xam si ni góoru jabar lan, góoru jabar lan.
Waaw. Moustapha, ziar nañ la, baa lépp jàmm. Waa góoru yaay rek, loolu am na.
Waaw,
Waaw.
Bagage woni.
góoru yaay nag kooku mënut a yor jabar, góoru jabar tamit mënut a satisfaire yaayam.
Dëgg la.
Ñaar yooyu yëpp ku ci Yàlla na ko rek am nga problème. Du dagg kay, ndax pare guma ak yéen.
Kon kay génn nga dem ko.
Yaa ngi may dégg? Li ngay wax dafa am solo trop, macha Allah.
Dëgg la quoi.
Li ngay wax dafa am solo trop, macha Allah. Ah, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Li nga wax dafa am solo.
Tey tamit bu baax a baax a baax ci li nga nag ànd
Ah,
nekk du bari nañu, muy góor ñi nga xamante ni ay góoru benn nopp lañ. Tout le temps dañ koy jox seen yaay yi, parfois seen yaay yi war leen a mën a dem takkali beneen jigéen bu bokkul ak seen jabar yi.
waaw,
Mu nekk mbir yu doy waar.
waaw.
Tey ci loolu lañ doon def tem. Xam naa ni dañuy jéggalu bu baax a baax a baax, ndaxte heure bi xoj nañu ba demee incha allah ci kàttanu borom bi. Ñu lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm te di ko sàkko ci yéen. Yàlla gën laa bàyyeeg soxna si, bàyyi laa ko way jur yi. Macha allah, tubaarkàlla, ngeen am caractère nag bi nga xamante ne nii sa jabar du ñemee jàkkaarloog yow naan la sa yaay lii, waaye sa yaay tamit du ñemee jàkkaarloog yow naan la sa jabar lii.
Amin,
Yow tamit nga nekk góor bi nga xamante ni nii dangay nangoo jox pense, dee leen jox jigéen ñi xaalis, dee leen teral jigéen ñi, di leen takkal or, dee leen jox jigéen ñi ay jasneer, bàyyi leen xaalis yi ngeen di ko jox yeneen jigéen, seen jabar yaa ngi ci biir kër ya di leen muñal.
amin. Xam nga tey, xam nga tey, xam nga tey loolu nga wax, xam nga tey loolu la dama cee mën a seede.
Waaw.
Dafa am loo xam ne mën naa ko cee seede. Nit ki ci dugg, nit ki dugg ci yow, nit ki dugg ci yow, xoolu ci yow dara, amoo lu ñu gàññ, yoroo dara, takk gi sax dan la cay jàppale, mu ñëw dina muñal ba Yàlla dogal nga am lu dul jeex, wala ba ko nga dem xool xale bu rafet nga ñëw teg ko ci kawam.
Moustapha, wax nga dëgg kay. Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Kooku sëñ bi day jóg rek, waaye du tàkk mukk.
Mhm. Wallaay leer na.
Ko war nit ren bu ren ba déwén mu jig la, dan la ko jiiñ, waaye du yow. Wolof moo wax loolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te jigéen ñi am na ñu baax, am na ñu bon,
Mhm.
am na ñoo xam ne intérêt moo leen dugal ci góor, am na ñoo xam te ni sëy te Yàlla tax rek moo leen dugal ci góor.
Mhm. Waaw, waaw, loolu am na, loolu yëpp dañ leen koy nangul. Xam naa ni dinañ ci ñëw comme que tey ci pàcc bi la ñu ñëwoon.
Waaw,
Waaw, tey côté bi la ñu ñëwoon, loolu moo tax xaw leen a laal.
waaw,
Mais xam naa demee incha allah dinañ ñëw ci góor ñi nga xamante ni dañuy nekk ak seeni frère ci biir kër gi, te incha allah seen yaay yi parfois duñ leen yemale parce que doole yemul.
waaw, waaw, waaw,
Yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëw ci kàttanu borom bi. Xam naa ne déggante bi neexul parce que client yi ñoom Moustapha ngi nii di ma ko wax naan ma déggante bi neexul, direct bi finalement duñu dégg parce que li dafa am problème.
waaw.
Ñi ngi siy jéggalu bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp.
Ok,
Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmbal nga am jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal jàmm ci mbaaxu Seydina Muhammad sangub sang ci Madina, ci barke Xaadimal Mustafa.
amiin yaa rabbal alamin, ñu bokk ko incha allah. Ok, merci beaucoup, kontaan naa trop, sama xol sedd na.
Góor nga demal nga. Waa kay, jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup, à tout à l'heure, ciao,
Ngeen ko doon am muy baax baax famille xaritu jeeg gi. Maa ngi tudd bu baax a baax a baax di jéggalu.
ciao, ciao. Ok, de rien. Ok, dawal. Keneen koo xam dafa nekk ci ligne bi te bëgg a waxtaan waxtaan wa dul lépp lu mu xalaat rek mu ñëw, incha allah rabbi. Publicité ya baa ngoog, xale baa ngoog, bagage yi ñëw noonu, wàcc noonu. Kon yéen ñëw ngeen, kon ñëw leen. Waaw, li gën a xaw, li gën a xorom nag, soxna si yow tamit, macha allah, laf cat li nga wax am na solo trop. Waaw, kenn du yow ci mim réew fi ni yow laa gëm. Ni wax dafa war a jariñe wala mu yeete, dégg nga? Ok, ciao. Coupé. Ah, mënu maa coupé, dimbali ma coupé.
Livraison yi fan ak fan ngay def? Livraison yi de Aïssa, il faut ma dem ba kër Aïssa kay doo ko woo ko. War naa dem fu mel ne Pam Mbaaw, dama Mbaaw.
Waaye yow mi doomu coupé ngir.